Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, jung ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tous les téléspectateurs yoo xam ne Leral TV moo leen soxal. Di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay toujours ci à côté des populations bi nga xam ne dara umpul nit ku nekk fi ak nekk ci bitim réew grâce à Leral. Te yéen tamit seen taxawaay, da leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a ñaaxaan ngeen gën a taxaw, parce que li ngeen di def lu am solo la pour population bi la. Gannaaw loolu bu weesoo, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme li nga wax ci bés bi, bés la boo xam ne bu ñu jagleel son excellence le président de la république Alaaji Macky Sall. Ki ko initié nag mooy kenn ci ñun, doon ci ndawam, doon ci nitam, koo xam ne doon ki bokk ci ay nitam ñi gën a fidèle ci moom te njëkk ci moom démb tey soog a ñëw, mooy suñu mag di suñu xarit honorable député Aliou Dembourou Lella. Lii yëpp ñaari sabab moo indi fi nit ñi. Benn bi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, liñ ko jagleel son excellence Alaaji Macky Sall. Mais nag li ñu gën a yëkkati, gën ñu sawarloo, gën ñu indi fii, mooy suñu relation diggante Aliou Dembourou, honorable député Aliou Dembourou Lella, muy nit ku baax, nit koo xam ne ku xam mbokk, nit koo xam ne ku xam démb, te lépp lu mu am bokk ko ak njaboot gi, bokk ko ak ñëpp. Kon nag bu amee bis bu mel nii te jagleel ko Alaaji Macky Sall, kenn du Macky. Te ñëpp xam nañ son excellence Alaaji Macky Sall li mu jëf ci réew mi, ci wàllu càmm gi, ci wàllu mbay mi ak wàllu bu ne. Parce que bu ñu nee bés bi bésum càmm la, te xam nga ni càmm gi dafa doon vecteur boo xam ne bu am solo ci plan Sénégal émergent boo xam ne président Macky Sall mu ngi koy doxal, te réew mi ñëpp gis ko, am lu ñu ci teg suñu bët ba boo lambee tamit daj. Kon nag dañuy sant Yàlla, di ko sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may kattan teewaat ay bés yu mel nii. Di ñaan nag jàmm ci réew mi. Ci li ñuy jublu mooy ci élection yi. Dañu xam ne ñun ñëpp Sénégal lañu soxal, ñun ñëpp Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu jëm ci jàmm, Yàlla may son excellence Alaaji Macky Sall ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed. Di leen sant, di leen gërëm, waa Leral TV, Abdou Aziz Diop, adjoint au maire des Agnam.